Mais actualité bi tey jii nii lan la actualité bi? On parle de Wally Seck, ñu ngi wax ci Wally Seck, ñu ngi wax ci Kounkandé, ñu ngi wax ci leneen ak leneen.
Xam nga Waaw, non, tey man ci Wally laay dugg. Lii may wax ci Wally nag, Masamba moomu ko, ma Demba moomu ko, sama gis-gis laay waxee quoi. Wally pour man gisuma lu mu def. Man sama gis-gis bu gàtt, wax dëgg Yàlla, gisuma lu mu def. Ay fecc katam ñoo def. Njiit nag weex dunq day am. Oto bi jiitu nag dañ koy corné de. Wally, yow sonn goo sax di nga gën a sonn, ndax oto bi jiitu la ñuy corné, oto bi ci ginnaaw kenn du ko corné. Wally doom la comme doom yépp. Papaam gaañu yàggul sax, bët bu rusul toj. Daa am yenn critique yoo xam ne boo koy topp di ko sànni doomu aadama bi, di ko sànni doomu aadama ba papam génn àdduna yàggul dara, ngeen continuer di ko sànni ay tuuma. Mais bu yàggee nag gars yi ngeen am maanaam nañu rus Thione Seck, nawleb Sénégal la. Te papaay Wally def na fi lu ne, woy na fi nit wér. Papaay Wally Thione Seck woy na dof wér. Papaay Wally woy na ki bonoon baax. Thione Seck woyam jàngale na, yeete na. Thione woy na defar sëy, te taalibe la. Thione Seck taalibe pire mooy Thione Seck. Thione lu mu woy rek kaamil la. Fii ci biir Sénégal Thione ñàkk ko fi fayda, ñàkk ko fi fulla. Doomam jooji Wally Seck, Thione yor ay waa këram, jàngal leen alxuraan, teg leen fi mu leen war a teg. Wally Seck nañ ko yërëm te Yàlla ak yonent bi ak Serigne Touba tax muy pire Baye Fall, di taalibe ci Laala Fall. Te sëriñu Wally Seck kenn mësu koo xam fi caaxaan. Man dem naa ba kër ci Laala, man ak Lamine Mbaye naanaaw yéeg ca kaw, maa attaaye ko roog muy naan. Waaw, suñu baay boobu Yàlla na ko Yàlla yërëm. Wally li ma koy ñaanal, yen bi nga yenu muy sa yenu bopp ak yen bi la sa baay bàyyee, Yàlla na nga ko yennee kook jàmm. Képp ku lay xaar Yàlla na xaddi. Yow Wally, loo mën ren Yàlla na nga ko mën déwén. Waxi noonu nag fii lañ ko fekk, waaye waxi noonu nag day tax nga gën a am jom rek. Di ñaanal sama papa ji nga xam ne maa ko bëggal sama bopp, muy suñu baay Iran Ndaw, Yàlla na fi yàgg te wér. Moom bëggul ta fekkee lu ñaaw. Seetaan naa émission am yàggul dara, mu ne ay nit bu ñu amee problème nañ toog waxtaan. Wax dëgg Yàlla, Wally Yàlla na nga gudd fan. Àdduna bàyyi leen xel, même bu dul Wally, xoolal même yomal xiyaam dañ lay rus mbaa nga ànd ak ko ñu rus. Wally rusee leen ko Thione Seck wala yaayam jaaga. Te booy bi deful dara, mi ngi ci yoonam rek di bay waaram, nekk Baay Faal, mën a dimbale, mën a def social. Ku boot bukki nag Wally xaj baw la. Yàlla na ngay maam, Yàlla na nga gudd fan. Te boo yëgeeg boo yëgul, fu ma toogee di ñaan maa ngi lay ñaanal. Barke maam Cheikh Rafal, jaa jëf ba nekk sa émission.